Fii ci Mbousnakh Ngor nekk ci commune bu Notto Diobass, fii de ay soxna yu takku ñoo dellu si waat fii seen ab gox. Ñu ci bëri dañoo màngaani woon, demoon Ndakaaru, doon fa mbindaanu, di fóot, di soq, dem sax bay fanaan ci mbedd yi. Tey jii de nee nañ loolee amul njariñ, ñu dellu si waat fii di yëngu lu jëm ci wàllu mbay, rawatina mbayam dër, toog seen ak njaboot, am lu ñu dimbali seeni boroomi kër.
Ku ñu jëlee Dakar ñu ñëw fii di liggéey ci suñu dëkk bi ñu dëkk, kontaante rek lañ ciy def, ndax yenn saa yi di nga dem ci benn kër liggéey mu demee noonu, nga dem ñu am sax luñ la jiiñ te dara du ci am. Yàlla may nañu ñuy liggéey suñu toolu bopp, loolu sant Yàlla rek lay doon. Bu ñu amoon ma ndox mu mat, lii lépp ci tool bi la, mën nañ koo def pataas, mën na fi nekk pomme de terre, mën na fi nekk. Gis nga liñ fi def nii, ay jaxatu, basante yooyu, kànjaak yooyu.
Kii di Abdou Sène moom mooy yombalkat bi, moo fexe nag ba ay partenaires ñëw jàppale jigéen ñi.
Boo gisee jeunes yi ak femmes yi daw ñëw, peut être lii la ñu manqué woon. Wax dëgg Proval ñëw na defal ñu fi un mini forage avec 10 panneaux de solaire, quatre bassins de avec installation et toujours ñu clôture les 1 hectare.
Meññeef gi daal bu ñoree ngir ñu génne ko ci dëkk bi jafe na, ndaxte fii de suuf si laa bari lool.
Bu tawee nii nawet bi, suuf si dina xaw a taaju tuuti pour oto yi mën a accéder fii nii. Mbousnakh dafa métti, amuñu yoon, bëgg nañ yoon. Pour nga ñëw jóge Ngoundiane ñëw Mbousnakh rek 3500 wala 4000 francs dafa métti, te yow yaa ngi fay 1000 francs d'ici Dakar ak fii, nga ñëw ñu triplé li nga fay das Dakar ak Ngoundiane pour nga mën a ñëw Mbousnakh.
Loolee tax nag jigéen ñi dëkk fii ci Mbousnakh Ngor nekk ci commune bu Notto Diobass nee nañ liggéey rek la ñu bëgg, ñu ngi sàkku ci nguur gi ak partenaires yi ñu jàppale leen.